Sama side, yaa sama dëkkuwaay, yéen lay bége baay. Ok.
Ok, bro, kaa ñu dem Njaan, sama dëkk ma yàgg ak tiitaroo. Fi moo di village Mocktown, mënuñu niroo. Foo mën di jóge da ngay bokk kon.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ñu amaat contentement di leen dalal ci seen site Ndiane TV. Tey nag ñu nekk fii si Ndiane, amal fi final bu mag entre Étoile de Ndiane et Étoile de Mboss. Ñu ngi nii nag Ndiane nga xam ne moom la ñu bëgg, moom la ñu am, suñu fierté. Ñu xool waa Ndiane ñuy préparé seen final noonu ci biir kër gi ngir xool Étoile de Ndiane nan la ñuy présenté ak préparation seen match de football final bi nga xam ne ñoom ak waa Mbos la. Ñu am ci benn supporter kii moom ñëpp war nañ kaa xam, muy Tafa Ndiane, xale bi nga xam ne moo yëngal Bawal, ñëw toog nii. Yow nan ngay waaje sa match?
Waaw Ndeye, ñu ngi lay siyaar, di la bëgge, di bëggee leen kaana bu baax a baax. Waaw, pare nañu instant yi moom, yaakaar naa moom pare rek moo ci des. Waaw, pare nañu fépp nag, di ñaan Yàlla suñu borom xam nga mu may nu ndam lu set wicc. Bilaahi, pare nañu ci côté yëpp nag, Yàlla suñu borom rek moo si des. Bilaahi wallaahi.
Mais yow yaakaar nga ni daal Étoile de Ndiane mën na gagner Étoile de Mboss?
Non, loolu du match, du match, kooku du moroomam sax. Bilaahi, ni mu demee la rek, mais kon mooy loolu, ñaari final yëpp la ñuy jël indi ko, mais nag yoon yemul si benn quoi.
Ay jaama pexem Yàlla.
Kay noonu la demee nag.
Ça va bien, maa ngi sant bu wér.
En tant que yow nga nekk membre Étoile de Ndiane, lan ngay dénk ñi nga xam ne ñooy jouer ak supporters yi Étoile de Ndiane?
Waaw, mu di lu am solo, nekk benn première fois si li nga xamante ne ni mooy ASC de Ndiane. Kon li leen di ñaax rek mooy li nga xam ne moo war na am préparation yëpp, ñoom def nañ ko. Li si des rek mooy ànd ak ngëm-ngëm bi, te foog naa booy yi ma gis moom nañ leen di ñaanal rek, incha Allah, ba li nga xam ne mooy victoire bi ñu indi ko fii si Ndiane. Lépp loo xam ne war na moom, ñoom entraînement bi def nañ ko, leneen li si war yëpp def nañ ko. Kon li si des rek bu ñu ba ci terrain bi ñu bañ koo foye, gëm ne lii benn atout la pour Ndiane bi nga xamante ne nii Ndiane ñëw gagné li nga xamante ni mooy final bi contre Mbos.
Léegi yow lan ngay dénk supporters yi nga xam ne ñoom ñooy supporter ASC Étoile de Ndiane pour que di def ay bêtises mooy loolu, ndax supporter loolu mën na ñàkk moom, nga jox leen leçon boo xam ne dañ ciy bàyyi?
Rek booy yi waxtaan na ak ñoom ne camarade la, te foofa day laaj li nga xam ne mooy discipline, bañ a indi li ñuy wax violence. Kon nanu ànd ak teg ak teey ak dal. Supporter nag mënta ñàkk, mais supporter à la manière quoi, bañ a sànni, bañ a xeex, bañ a dóorante.
Merci beaucoup, kontaan naa waa.
Waaw, supporter yëpp a ngi nii, booy yaa ngi fii. Waaw, ñoo ngi waaj a yëngal, dem stade ba yëngal ba match bi mu jeex, nu ñibbi si jàmm.
Instant bi yow nii ma la gisee nii, dara warta seet de.
Non, pare naa bu yàgg, pare naa.
Yow moom ku la xool sax xam ne pare nga.
Waaw, instant yi gis nga booy yi nii, instant yi nii dañuy xaar tuuti rek génn si biti yëngal.
Mais yow lan ngay dégg supporter yi?
Non, supporter yi, comme li ma la wax léegi rek, non violence, non amul yëngal, ndànk ndànk la rek, dem gagné ñibbisi, non violence daal.
Merci beaucoup. Léegi yéen ngeen xam ne ay maamu ngeen ci Étoile de Ndiane, léegi yéen lan ngeen di wax Étoile de Ndiane ak supporter yi?
Bon, ñoo ngi leen di ziar ginnaaw bi ñu rafetloo seen taxawaay ci dëkk bi, di ñaan site bi jëm ci kanam kanam, parce que lépp ci Ndiane la rek, wax dëgg Yàlla. Bon, kon tey bu seen doomu dëkk ay doon joué ba eggi final, dañuy siy kontaan. Bon, di wax ne rek instant yii nii comme lu ñu war def nañ ko, instant yii nii préparé fexe daal dem jël li ñu moom quoi, incha Allah ani ko waa dëkk.
Supporter yi Ndiane daal.
Waaw, en tant que vice président ASC, maa ngi sant ñëpp, di kontaan ñëpp, di leen ñaan nag ñu def vigilant quoi, dañuy tey encore xam ne tey Ndiane mooy. Waaw, ñu vigilant sur les plans nag. Waaw, ñu yóbbu yar ak teggin, ñaan Yàlla defal ñu ndam daal, andi ko ci barke Yonent bi.
Merci beaucoup.
Li nga xam ne daal mooy match bi ñu war koo waajal, teewaay bi ñëpp teew nañ, def nañ li ñu war a def. Waaw, dañuy dem gañe ko ñëw léegi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ASC, nuyu waa Ndiane TV, di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk noonu la. Maa ngi seen caméraman bi ci ginnaaw, mu ngi def lu jéggi dayo, kontaan naa ci moom. Nga xam ne moom moo yor social équipe TV muy Ndiogou Dione, nga xam ne dafa sonn trop ci match yi, macha Allah. Njaan rek ñor ko, muy liggéeyal Njaan ba tollu fi mu toll. Yow, lan nga xam ci match bi?
Match bi, noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen ñaanal yi jàmm. Match bi moom, danoo ñaan Yàlla, def nañ ni war a def lépp. Yàlla mu yor ndam, Yàlla na nu ko may ci kàttanu Yàlla. Nun pare nañu fépp, dañuy dem jëli rek andi.
Amiin waay, Yàlla na ko Yàlla def. Yow soo waxee loolu naa ko gëm.
Baax na.
Yow, lan nga xam tey ci match bi? Ñu am fierté ak contentement di la dalal ci site Ndiane TV. Ñu xool ne yow membre, du ma ne sax membre, mais président nga ci ASC Étoile de Ndiane. Léegi yow, lan ngay wax supporter Étoile de Ndiane ak ñi nga xam ne ñoom ñooy joué?
Salaamaaleykum yéen ñëpp, du di leen nuyu, di leen ziar waa Ndiane TV, di ñuru waa Ndiane ñëpp tu ak li wër Ndiane yëpp tu. Alors di leen xamal ne nag tey bés bu spécial la, parce que tey, à partir de tey, Ndiane dafa war a dugg ci histoire. Dégg nga ko, dañu war a dugg ci histoire, mais de façon positive. Pour ce faire nag, xale yëpp du maa ngi leen di wax, bu fa kenn def lenn lu Ndiane la jógee. Yu rafet yi nag ñoo ko moom, nay xumb. Terrain bi gaa yee ko moom, nee na dina baax. Kon ci biti yéen ñoo ko moom, moom nay baax. Waaw, fii noonu la affaire bi.
Merci beaucoup, père.
Jaajëf waay.
Sawar lool pour dem supporter ji, bu ko defee ñu ñaan Yàlla rek ñu ëndaale coupe bi.
Ah, merci beaucoup. Pare nga de. Loo nekk, yaa ngi si jàmm? Tey ñu gis na ne yow membre nga ci ASC Étoile de Ndiane, lan ngay wax?
200%. Waaw, di ñaan Yàlla, xam naa wax jur bëri nag, di ñaan Yàlla may ñu ndam lu sot guy, ndam lu gaaw si kàttanu Yàlla, te incha Allah dinañ ko indil waa Ndiane, parce que Ndiane yaakaar naa ne ma gis soo ko dem final su ma juumoon. Waaw, kon tey il fallait que ñu indil leen coupe bi incha Allah. Ñun ñëpp ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam si barke Seydina Mohamed, sa kaw sa kanam. Lin.
Étoile de Ndiane moom tey moom ku leen gis mobilisation bi xam ne ndam rek. Gars yi, xale yi pare nañ, ñëpp pare nañ, maire yi génn nañ, waa dëkk bi ñëpp génn nañ. Xam nga ñaan yi ñëw ne instant bi leen moo des ñu dem jëlee li nu moom andi ko, parce que li ñoo ko moom. Te dañ doon rêvé tey dem final, tey dem nañ final, kon dafa war a ñëw quoi. Mais bu dem mobilisation bi ñëpp pare nañ, instant bi kay ñaan rek moo des quoi. Mais kontaan nañ trop nag, yéen sa kaw sa kanam, dégg nga.
Salaamaaleykum. Grand, si loo nekk? Tey ñu am fierté di la dalal ci suñu micro Ndiane TV. Ñu gis na yow membre Étoile de Ndiane nga, lan ngay wax supporter Étoile de Ndiane?
Waaw, di leen ñaanal ndam rek. Ginnaaw yi ñu doon waaj ay weer di ko wax ay fan ba tey egsi na, kon dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Yàlla moo des quoi, te Yàlla na Yàlla ànd ak ñun, waaw.
Ça va Ibra Dione, ci loo nekk?
Waaw, Ndeye Ada, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, avant tout di rafetlu geste Ndiane TV bi. C'est la première fois ñu am occasion pour sànni si suñu kàddu. Di rafetlu geste bi xale yi nga xamante ni ñoo ko def. Mooy loolu, yal na Yàlla def ñu jëm ci kaw incha Allah. Waaw, tey final la, mooy loolu, dañoo ñafe ba àgg si fii. Yaa ma gën a xam, bu soobee Yàlla dañuy dem jëli ko rek, amul xalaat. Yaa ma gën a xam, final la moom, final moom da ngay jouer pour gagner rek, mentalement quoi. Loolu laay ñaax suma joueurs yi. Incha Allah Yàlla defal nu taw.
Kaddu supporters yi ñoom, lan nga leen di wax?
Waaw, supporters yi tey bi ma gisee mobilisation bi, vraiment je suis content trop, billaay walaay, parce que lii mosu fee am. Lii la ñuy wax sport quoi, football xam nga mooy boole, ça c'est beau. Lii mosu fee am, dañuy ñaan Yàlla rek, xam nga grand yi si kaw association bi, gars yi gën see jàpp ci équipe bi, parce que bari Seydina Mohamed, bu ñu leen gënee jàppale booy yi nii, mooy loolu noonu, mën nañ fee indi leneen ak leneen ak leneen. Te jour bii nii tey da cee bokk, dañ cee war a marquer histoire, parce que c'est la première fois Ndiane dem final aussi. Kon tey mooy loolu noonu, dañ ko war a ñafe marquer suñu histoire incha Allah.
Nit da ngay suturaal nit.